Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre Jant bi TV, ñu dellu si waat tey ci li nga xam ne nag moo soxal suñu émission conseil santé. Nongali Moustapha Coly ci kàddu gi. Tey nag dañoo ñëw ànd ak yéen ci li ñuy wax bisaab, bisaab bu xonk, wala itam ci tubaab ñu koy wax oseille rouge. Oseille rouge mooy bisaab, bëri na ci Afrique ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo, rawatina Sénégal, Mali, Cameroun, Côte d'Ivoire. Bëri na ci ñu koy jëfandikoo. Sénégal nag bëgg nañ ko lool. Moom bisaab, bisaab nag dafa baax lool ci doomu aadama. Dañ ciy dëkk sax ci niñ ko mën a naanee, mooy bisaab bu xonk bi. Boo ko bëggee naan, ni nga koy defee par infusion, soit da ngay tàngal ndox sotti ko ci, wala sax ndox mi mu bañ a tàng lool lool, na tàng tàng mu nugg rek, nga xam ne ni doo rey principe actif yi nga xam ne moom ngay soxla ci boo koy jëfandikoo ci mu mën a am njariñ ci sa yaram. Bokk na sax ci ni nga koy jëfandikoo gannaaw boo defee infusion bi ba nga am jus bisaab bi ci boppam. Bu la neexee, comme moom dafa xaw a wex tuuti, da nga koy suukar. Bu la neexee nga suukaree ko ak lem, lem waaw. Bu dee yaa koy jëfandikoo ak waa kër gi, bu dee itam mën nga koo suukar ak suukar si boppam. Waaye itam nga def ci naana. Naana tamit lu am solo la. Xëy na beneen yoon danañ ci ñëw, ndax naana moom dafa am lu bari moom itam ci lu mu mën a def ci doomu aadama. Moom bisaab nag am na antioxydant. Antioxydant nag boo ko déggee mooy li nga xam ne day xeex lépp loo xam ne mën na indi jafe-jafe ci wérgu yaramu doomu aadama. Day xeex surtout contre les radicaux libres, comme ni ñu koy waxee. Radicaux libres moom mooy loo xam ne fu ne mën na faa nekk andi fi jafe-jafe, ndax antioxydant moom luy prévenir cancer la, dinañ ci ñëw. Moom bisaab am na ko. Bisaab tam baax na lool ci xol, xolu doomu aadama, c'est bon pour le cœur. Maanaam moom day fexe sax bay réduire yenn pression artérielle yi nga xam ne xol bi am na ko, maanaam surtout ñi nga xam ne dañoo amee hypertension, baax na trop ci ñoom moom bisaab. Bisaab ba léegi mi nga xam ne moom la ñuy wax oseille rouge, maanaam bisaab bu xonk. Bisaab bu xonk bi itam nee nañu baax na ci foie, ndax foie bi dafa bëri loo xam ne da koy jël. Moom foie ci boppam, bisaab bu xonk bi baax na ci ndax da koy protéger, day protéger foie bi. Te tey tamit day xeex lépp lu jëm ci wàllu inflammation, moo xam ne am na xeetu inflammation yoo xam ne mën naa sonal foie bi. Waaw, res, foie mooy res, resu doomu aadama. Kon booy jëfandikoo lii di bisaab, mën naa lijjanti wala protéger foie bi ci yenn inflammation yi. Moom bisaab nag am na vitamine A. Waaw, am na vitamine A. Ñu bëri nag dañuy yaakaar ne vitamine C rek la am, waaye moom bisaab bu xonk am na vitamine A, am na vitamine C itam mi nga xam ne mooy joxe cawarte. Vitamine A nag moom baax na lool ci deru yaram ak ay bët. Vitamine E tamit baax na lool ci yaram. Moom am na ñett yooyu: vitamine A, vitamine C ak vitamine E. Moom bisaab bu xonk am na tamit ay propriétés yoo xam ne da ngay naan anti cancer la. Moom day prévenir cancer, maanaam cancer du sein, cancer de la prostate, yooyu yëpp da koy prévenir ndax dafa am ay antioxydants. Kon loolee nag day prévenir tam lii di cancer bu ñu koy jëfandikoo lu bari, moom bisaab bu xonk. Wax nañ itam ni ñi nga xam ne dañuy bëgg di wàññi seen yaram, maanaam bu fekkee dañoo bari graisse, mun nañ di jëfandikoo tamit lii di bisaab. Bisaab bu xonk bi baax na lool tamit ci ki nga xam ne dafa bëgg a perdre poids tuuti, baax na ci mu koy utiliser, mu koy jëfandikoo mais régulièrement. Moom bisaab bu xonk am na calcium, ay minéraux la, calcium ak magnésium ak lii di fer. Moom bisaab bu xonk bi am na ko. Kon ñi nga xam ne nag ci weeru koor la ñu ne, baax na ci ñoom ñu koy jëfandikoo di ko naan, ndax am na ay vitamines yu am solo, vitamine A, C, E, am na tamit ay minéraux yu mel ni calcium, magnésium ak ay fer. Moom ba léegi bisaab bu xonk day fay wàññi cholestérol. Cholestérol nag mooy xeetu graisse yoo xam ne xëy na mu ngi ci doomu aadama, ci deret bi. Waaye tamit day wàññi tamit li nga xam ne nag moo di yenn cardiaque yi, yenn pression artérielle yi, maanaam lu ñuy wax les maladies cardiovasculaires. Moom bisaab bu xonk da koy lijjanti, moom itam da koy prévenir si boo koy utiliser. Moom bisaab bu xonk itam ba léegi baax na ci constipation, mooy ki nga xam ne par exemple mën naa toog lu yàgg du dem toilette, mën na toog 2 fan ba 3 fan du dem douche.
Moom bu jëlee bisaab bu xonk bi di ko utiliser baax na lool, ndax laxatif la, dina fexe ba li nga xam ne mooy biir bi diis ga mu diisoon mu mën a oyof. Kon mbokk yi, tey daal lii lañ leen indiloon ci bisaab, ngir rek ku ci ne nga xam njariñ li. Kon ci weeru koor di jëfandikoo bisaab baax na, ndax am na ay vitamine A, vitamine C, am na vitamine E, am na ay minéraux lu mel ni calcium, magnésium, am na tamit fer nga xam ne dafa baax ci deretu doomu aadama. Laxatif la te day prévenir tamit yenn xeetu jàngoroy cancer. Ñu koy jëfandikoo nag lu bari amul gaañ, waaye nag chaque fois nañu xool rek saay bu fekkee lekk nañu ba noppi ñu teg ko ci moom, ñu bañ koo naan rek fekk nga xiif. Waaw, kon jërëjëf mbokk yi, lii moo nekkoon li ma leen indiloon tey ci bisaab bu xonk. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.